Ngay dellu nag, maa ngi invité, ñi ngi invité ñëpp. Suba champion du monde day ñëw 18 heures. Na Sénégal yëpp xam ne Sénégal la xeexale woon. Ñu ngi leen ci tàllal.
Kara Mbacké Noreyni.
Waaw, ku baax.
Bu mu yëgee ni Omar Kane Reug Reug moo këram ne ma jàmbaar day bëgg jàmbaar. Dama bëgg Omar Kane Reug Reug bu dee ñëw aljuma. Ma yebal taalibe yëpp, jëy sun yëpp.
Waay waay.
Ñu dem fekk ko aéroport. Gàttandu ko. Def ak moom cortège, yóbbu ko Caaro ci ay bokkam.
Jërëjëf.
Bu ñibbisee ñëw Firdaw ci mataral ko.
Kon kontaan nañ ci loolu. Kon nag mbir maa ngi noonu, suba la ci 18 heures, ñi ngi ciy woo ñëpp.
Léegi nag waaw Buzz, waaw.
ñëpp.
Père Pala, ci loolu laa bëggoon sànni kàddu. Dafa nekk moment bu important, ñu jot ci ay message yu bëri tey. Reug Reug sànq woo na ma ne ma déggante nag sëñ Modou Kara muy fas yéene ko teral, te ñu bëri dugal nañ seen loxo. Ma bëggoon ñu àndandoo seetaanandoo une petite vidéo bi nga xamante ne moom mooy la vidéo du champion du monde, l'accueil du champion du monde Omar Kane Reug Reug. Ñu ci gërëm bu baax Pape Sidi Fall, liggéey ci liggéey bu am solo, ak képp koo xamante ne nitu làmb nga, Modou Mbaye ak yéen ñi nekk ci plateau bi yëpp. Reug Reug indil na ndam lu rëy Sénégal. On va le fêter tous ensemble suba. Programme bi mooy lan? Dañ koy accueillir à l'aéroport, mu wàcc, ñu accueillir ko ci biti ak 12e gaynde ak autorités yi. Ministre bi yónnee na ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Fall, nekk directeur de la haute compétition. Ñu war a àndandoo parce que ministre bi daf voyagé, ñu war a àndandoo def caravane avec tous les lutteurs, avec toutes les stars du MMA. Ñu def caravane de l'aéroport Blaise Diagne à Diass, jubal dem Thiaroye yi, def fa benn grand concert boo xamante ne podium bu mag la ñuy teg suba incha Allah ci Thiaroye yi. Eric Favre defal ko ki nga xam ne mooy Reug Reug, ndax moo koy sponsorisé. Ñu àndandoo seetaan vidéo bi.
À 18 heures.
Accueil Reug Reug. Bu ñu seetaanee vidéo accueil Reug Reug bi ba noppi, Modou Lo ak Siteu sànni ci kàddu, ñu bàyyi leen nag pour le dernier duel parce que 14 minutes moo ñu dese, mais ñu seetaan li nga xam mooy accueil Reug Reug.
Ce vendredi 15 novembre 2024, préparez-vous à vivre un moment historique. Le Sénégal accueille son champion du monde de MMA, Oumar Kane alias Reug Reug. Reug Reug, le guerrier des guerriers, revient auréolé de gloire après sa conquête du titre mondial des poids lourds du One Championship. Une ceinture pour lui, une fierté pour nous tous. Rendez-vous à l'aéroport international Blaise Diagne de Diass à 17h pour un accueil triomphal. Le peuple, les stars des arènes, les combattants de MMA, tous unis pour célébrer l'exploit du Lion du Sénégal. De l'aéroport à son fief de Thiaroye, en passant par Bargny et Rufisque, une grande caravane de fierté nationale accompagne Reug Reug. Vibrons ensemble lors d'une célébration où l'énergie, la passion et la fierté ne connaîtront aucune limite. Ne manquez pas ce moment inoubliable. Reug Reug, notre champion, notre fierté, rentre chez lui. Le 15 novembre, le Sénégal tout entier fait vibrer son cœur pour lui. Reug Reug, champion du monde, le Sénégal l'accueille en héros.
Jërëjëf, loolu moom mooy vidéo bi. Yaakaar naa Père Pala xol bi sedd na, mais Siteu la ñuy njëkk a laaj. Siteu, namu Reug Reug bi ak accueil Reug Reug bi suba, yan kàddu nga ñu ciy mën a wax, Siteu?
Champion, aca.
Waaw, di si kontaan rek, di ko rafetlu, di wax ne Reug Reug lu mu def loolu ndamu Sénégal yëpp la, ndamu banlieue bi, surtout ñun ñi nga xamante ne ñu ñëw dëkk ak moom. Képp ku nekk banlieue, suba niñ ko war a teeru. Waaw, xanaa kay dañoo fekk ñu nekk si combat rek, mais Reug Reug sama rakk la, sama xarit la. Maa ngi koy félicité si victoire bu mag bi mu am. Yee du ndamu benn nit, ndamu Sénégal yëpp la. Waaw, te yàlla na nekk lu ko jig, nekk loo xamante ne bu ko jigee ba pare mu dund si ay mboqam yëpp yëg ko, mu am ci ay victoire yi bëree baree baree bare bëri. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, am na solo. Ibrahima Faye, dégg nga Siteu, kon nga dem fële.
Dégg naa ko. Ñu jox kàddu gi Modou Lo itam, lu muy sànni ci li nga xamante ne mooy champion du monde Reug Reug buy ñibbisi. Te gis nañ fu mu toll nii Reug Reug mooy star bi Dubaï ak les grands footballeurs ak les grands combattants de MMA. Reug Reug ñi nekk ak ñëpp di yóbbu turu Sénégal fu kawe kawe. Modou Lo am na jarbaata muy Petit Lo, mu war a combat le 30 novembre Abidjan ci MMA bi. Lan la Modou Lo di wax ci MMA bi ak ci namu Reug Reug bi ak ci accueil bi?
Waaw, Beuz, dañ koy féliciter rek, di ko ñaanal ndam bi, yàlla na ko jig. Comme ni nga wax rek, dafa demoon faytali dem représenter Sénégal ci biti. Donc dañ koy ñaan rek ndam bi jikko, incha Allah, di wax dafa Sénégal yëpp teeru daal, incha Allah.
Jërëjëf, na ko Sénégalais yëpp teeru. Kon rendez-vous suba, ne ñëpp dem arène nationale. Di wax ni presse bi, arène nationale la ñuy tase. Am na benn bus bu ñu mettre à disposition pour la presse, arène nationale, à partir de 15 heures, 15 heures 30 le bus bi di quitter jubal aéroport, ndax 17 heures la yëg Reug Reug di yegg si. Am na bus 60 places bu ñu réserver presse bi pour ñu déparé à partir de l'arène nationale jubal fi nga xamante ne mooy aéroport Blaise Diagne. 15 heures 30 le bus bi di départ, incha Allah. Modou Mbaye, ñu bàyyi Lamine Samba mu introduire pour le dernier duel entre Modou Lo et Siteu, ñu soog a tàggatoo. Père Lamine Samba, à vous la parole pour le dernier duel.
Man de doyalu ma.
Ah, man mi doyalu ma, mais nag comme timing la, Lamine, dañ lay jox nag ñu def dernier tour de table, waaye avant dernier tour de table jooyu.
Est-ce que Modou Lo ak Siteu doyal nañ?
Amul.
Waaw, xaaral ñu laaj Modou Lo ak Siteu ndax dañu doyal.
Non, Siteu doyal.
Modou Mbaye.
Dafa zone moom.
Modou Mbaye, Fadam 2, laajal ma ndax Siteu ak Modou Lo dañu doyal wala.
Waaw, grand Lamine Samba, loolu am na solo. Yaakaar naa ne Modou Lo, le roi des arènes, mu ngi nii. Modou Lo, gars yi nañ ndax da ngaa doyal wala doyaloo?
Ñun bu dee yéen a ñuy Non, ñun moom dégguñu bu baax.
Waaw. Lu neex doy, dañ ciy gore rek.
Ah.
Bu ñu naan lu neex doy, waaye dañ ciy gore rek.
Grand Lamine Samba, Modou Lo nee na lu neex doy, dañ ciy gore rek ba beneen yoon.
Modou Mbaye, laajal Siteu ndax doyal na.
Waa Siteu.
Waaw.
Siteu doyal.
Waaw, man li may tàng di doyal naa.
Doyal.
Non, bis bi rek laa yaa xamte ne saa doylu ma de. Waaw.
Doyloo.
Modou Mbaye, ñu bàyyi leen Modou Mbaye.
Di woo
ñu bàyyi leen yow ak Siteu.
Waaw.
Ak ñu bàyyi leen yow ak Siteu ak Fadam ak Modou Lo.
Dégg ñu la bu baax.
Ngeen def Modou Mbaye.
Ma ne
ñu bàyyi leen yow.
Xaaral.
Modou Mbaye, yow, Siteu, Fadam, Modou Lo, ngeen def dernier 5 minutes yu tàng jër, après ngeen décroché tàggatoo, ñu ñëw nag ci plateau bi ñu tàggatoo.
Am na solo.
Waaw.
Modou Mbaye.
Fadam, aca bismillah, ñëwal.
Waaw, léegi yaakaar naa ne sama question day dem ci Siteu. Li ma koy njëkk a Meilleur ami Fodé muy bëri combat titre roi des arènes, Fodé fekkewu ko, loolu ban kàddu la ciy wax?
Muy lan? Waaw, loo wax ci loolu?
Ah, man Biram Yaasin bi day yëngal sama yaram de.
Ndeysaan.
Waaw, Biram Yaasin kooku lu dul yokku ma jom rek. Jom ak njàmbaar. Waaw, di koy ñaanal suñu borom kàttanal ko, dooleel ko foofu mu tëdd. Waaw, ba mu rëccu lépp lu mu doon ñëwee ci àdduna. Waaw, man boo waxee Fodé rek da ngay yàq sama affaire. Waaw, dëgg fa Yàlla. Man leneen li ma ci dolli mooy di masawu jongwaar yee dëji fa am yëpp, mosnoa nuun we andoona nga poy ke jenama fop mi mosnoa nuun i mosnoa fop. I beneen bi may wax mooy maa ngi masawu sama xarit Mansour Diong, papa moo gën a àdduna lu yàggul dara. Waaw, mu fekk ma ci àll bi, Mansour Diong fou de poids lourd, maa ngi koy masawu di koy jaale papaam ju baax jooju. Waaw, beneen bi may wax mooy maa ngi woo àdduna sama open press bi. Sama open press bi Jongwaar laa ko yóbbu.
Pourquoi nga yóbbu ko Dionewar?
Waaw, pourquoi ma yóbbu ko Jongwaar mooy tey waa Jongwaar ñoom ñoo ma jur si ndey si baay, ñu jël ma jox ma joxe ma fii. Tey olof yi ñoo ma defal lépp, ñoo ma def ba mu dégg daal yi. Waaw, tey ñu jëlaat ma jox jëlawaat lépp ne delloowaatal say mbokk làmb, parce que ñoo xam làmb. Kon kenn du ñoom laay gërëm.
Mais Modou Mbaye.
Mais da say mbokk ñoo xam laam, nga dem ba combat bi nga war a bëree, combat titre royal.
Waaw.
Nga ne da ngay dellu Dionewar, loo bëgg a wax foofu?
Li ma bëgg a wax foofu mooy ñi doon wax naan Siteu séeréeram ba léegi dafa des. Ñooñu laa bëgg maanaam ñu xam ne dellu naa sama mbokku 100%, muy 22 îles yi. Ma def open press bi si Jongwaar. Jongwaar nekk île boo xamante ne waaw, nooy stress la foofu, nooy stress la, île boobu amul ci àdduna. Foofu la ko Yàlla def.
Ndax nekkul moytu, ndax nekkul.
Waaw, ma fay defee open press bi.
Waaw, ñëwal Fadam, ñëwal.
Modou Mbaye, Sénégal dañuy Siteu day moytu waa kaw Modou Lo, moo tax a dem Dionewar.
Moo tax waaw, daa da ngay daa am ñooy moytu ci camp Modou Lo, moo tax nga yóbbu nga déplacé wu affaire.
Waaye yow lii man ba ma ko bëggee def 2 ans, xalaat naa ko un an pour def ko foofu. Nga may waxee ñooñu. Ñooñu ku ma ci jàpp dama lay njogonaloo.
ñooñu kan ak kan?
Mais ku ma ci jàpp dama lay njogonaloo.
Modou Mbaye, Modou Mbaye.
Ak waaw,
ñooñu Siteu di wax kan ak kan Ndax dañoo gis ne ku mel ni Sa Touba def na déclaration ne.
Benn Biram Yaasin mooy yow booy doon ba ma jot la yow.
Waaw, loolu ngay wax, loolu nga wax foo ko teg.
Waaw, fi ma ko teg mooy dañuy làmb rek.
Waaw, da ngeen di làmb.
Waaw, ñun ñëpp dañuy làmb, comme ñoom dañuy làmb, dañuy waxee seen analyse. Waaw, ñun tamit ñuy làmbee la ñuy wax.
Mais Modou Mbaye, dama
ma si jot si ñoom ñooñu, moom Biram Yaasin bi mu ko jotoon ndelam mi dama koy xool. Dégg nga?
Mais damaa gis ne ku mel ni Sa Touba, Modou Mbaye.
Waaw, léegi nag xam nga yow waxi jaaxaan ngay wax, te man maa ngi wax seen dëgg. Xam nga sànq yéen a ngi wax.